Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
4, 3, 2, 1, ça tourne, action.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre si Lutte Sénégalaise ak Kewel Info. Di nuyu nag suñu kilifa yi nga xamante ne moom lañ fi fekk, muy suñu papa Kayre, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak toute famille bi yëpp, macha Allah. Di ci nuyu tamit suñu maman, di nuyu suñu papa bi tamit ñu fi fekk. Tey nag ñu ngi fii si Médina, kon ni ñu ko waxee rek, bu neexee dañuy ñëw, bu naqaree dañuy ñëw, te naqareewul sax. Ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Mbagnick. Gannaaw nag combat ak ki nga xamante ne moom mooy Mathieu Pereira ba mu jàllee, mu nekk journée Sambay Production, ñu koy félicité waat nag bu baax a baax a baax moom Sambay, di ko wax wax dëgg Yàlla journée bi neex na ak ñëpp ñu ko doon jàppale. Mbagnick Kaïré, ah, barki Demba Ndiaye la bëre ki nga xamante ne moom mooy Ardo, bëre ak moom daan ko, bëre ak Jacob, mu nekk combat boo xamante ni sax promoteur dañoo waxoon dañ koy tëggaat. Tey nag muy bëre ak Mathieu, Mathieu frère am la, ndax ñoom ñaar dañoo bëre, dañoo bokk lu ñu mënul séddoo. Kon ni ko père waxee, combat boobu su ma jumul père mënul ñàkk rek, mais ñoom ñaar waruñu woon bëre. Waaw, ñoom ñaar ay frère lañ, parce que daa am lu ñu bokk, muy père Kaïré ak xamante ne mooy père Lac de Guiers. Mais kon ni ko sànq Diène waxee rek, ñoom ay xale lañ te ñoom ñooy maye xaalis. Mbagnick, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi fay Fatima.
Mbagnick, nga bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Mathieu, mais bala ñoo ñëw si Mathieu, Mbagnick ñaata combat la def?
Ah, 10 de defe naa.
10, 10 combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
7 xaw ma.
Bi moo nekkoon sa ñaata combat?
11, 11.
11 combat. Gannaaw ba nga jógee ci ki nga xamante ne moom mooy Ardo, am ca jël bu rëy boobu, jël Mathieu Pereira, mu nekk combat boo xamante ni gars yëpp dañoo pronostiqué naan kenn mënul kenn, ñi ne Mbagnick dafa mën a bëre, moo dàq bëre, mais Mathieu dafa sopp. Sa combat ak Mathieu Pereira, lan moo tax mu taxaw? Yow yaa ko choisir wala combat bi da nga xëy ñu ne la combat bi taxaw na?
Waaw, gaa yi ko bëgg, amateur yi ko bëggoon rek.
Léegi après ñu contacter la nga ni.
Ñun nag waaw.
Bu nga koy jël, xamoon nga Mathieu?
Xam naa comme xamul làmb nii rek.
Ok, mais xamoo ko woon comme ay bëre mag yooyu noonu?
Waaw, xam naa comme xamul làmb noonu rek.
Préparation bi ñaata mois la woon?
Yàgg na de.
Yàgg na. Ëpp na 6 mois.
Waaw, na ko ëpp de.
Ñu gis ni Mbagnick, kon ni ko gars yi di waxee, dafa nekk xale boo xam te ni dafa ci génération daf leen a xaw a lakkal tuuti, lakkal tuuti. Dañuy gis Mbagnick du rëy, mais à chaque fois suy bëree ak ni mu mën a tenir combat, su combat ak ki nga xam te ne moom mooy Mathieu Pereira tey, boo ci côté préparation bi nan la demee woon? Metti na ak ñëw ci écurie bi, le fait que nga nekk Kër Ndiaye Lo, ci côté préparation bi nan la demee woon?
Dañ nañ si ay coono yu métti billaay, coono yu ma ko doon wax du ma jóge fii sax.
Mbagnick, sigil.
Dañ nañ si ay coono yu métti billaay.
Lan nga tuddee coono?
Waaw, entraînement yu métti rek.
Kër Ndiaye Lo.
Waaw.
Yéeg dune, gis naa la yàgg père.
Waaw, dugg nañ fu ne kañ. Waay.
Après nga ñëw fii.
Eggal affaire Waaw.
ak gars yi. Ñu gis Mbagnick, gars yi neen du rëy, lan moo tax loolu? Loolu après père laa koy laaj.
Entraînement yi mooy métti rek.
Ok, am na ñu ne Ah, jàppale yi.
jàppale yi ñooy des quoi.
Très bien, lan nga tuddee jàppale?
Autorité wala jàpp lu ñu la jàppale quoi, billaay.
Comme ci ban fànn?
Autorité fi nekk nii rek, booy ñëw cotiser jënd seen ay tiset. Loolu moo métti.
Ndeysaan, ndax sax ndeysaan gis naa ko booy, mais c'est normal, Mbagnick lambu la. C'est que mbër bu nekk ci benn dynamique boo xamante ni ndeysaan tey dañ koy comprendre. Ah, dañuy waxtaan ak père, ndax père tamit sportif la te jaar na ci, te xam naa ne ñoom sax dañuy waxtaan ndeysaan. Aha, dañuy waxtaan ak père, ndax man moom mënumaa gis kuy jooy, ndax nit ku am jom la. Ah, wallahi
naa 1 million ticket lañ la jënd, autorité kenn jàppale ma billaay, loolu moo métti.
Ok, ndeysaan, loolu moom moo tax sa xol tooy.
At booy ndaw dafa set 15 000.
Ndeysaan, sport la. Père, maa ngi leen di kay, man mënumaa, non, man mënumaa gis kuy jooy.
Mën nañu yeggali, nañu yeggali.
Non, mënuma, c'est xol bee fees.
Voilà.
Ok, xol bi moo fees, mais tamit Mbagnick. Mbagnick, mais père Mbagnick, gis nga sportif moo mel noonu. C'est que boo préparé, yaakaar nga tey ku taxaw sa kanam rek yow yaa ko mën, c'est normal li nekk ci xolam mu génn. Mais Mbagnick, xale nga, Li la dese moo ëpp fuuf lu nekk ci sa kanam, du n'est-ce pas noonu lañ koy waxee? Yaa ngi soog a commencé te ñi ngay dajeel say génération la, te làmb noonu la, da ngay bëre daan baa ñu daan la. Boo fàttalikoo ci ñi nga daan daan dafa neex. Barki Dembo Ndiaye sa tàkkusaan bekk ardo ñëpp waaye wax nañ la lu nekk. Kon donc tey boo ñëwee daje kam te mooy Mathieu Pereira, mu nekk sa morom, mu daan la te ci bëree ngeen def comme su ma jumul temps bi jeexul naa, li ci des bareetul, mais Yàlla moo dogal lool. Mais tey boo nekkee fii di jooy tamit, li la dese mooy gën a métti de APR, li la dese mooy gën a métti. Kon donc il faut nga wax ak say supporters, rassurer leen ak say prochain adversaire. Mais boo defee nii rek du baax. Mbagnick guerrier nga tamit yow it nag. Bu ñëwaatee ci préparation combat bi, suñ ñëwee écurie Soumbédioune, contact yi nan la demee woon?
Contact ak gars yi fa nekk noonu nag, yaa ma gën a xam.
Di jàppante ak ñoom. Tey bu nga ñëwee stade, ñu gis ci côté mobilisation bi, Mbagnick lan la yëg?
Te booy ndaw lépp booy la billaay. Booy si ma leen booy xaar booy ñoo ma jooyloo quoi.
Ndeysaan.
Billaay.
Parce que da nga leen a yërëm.
Billaay. Su nekkee man ak man garaawul, may booy.
Ndeysaan. Léegi Mbagnick, dañuy ñëw ci combat bi nag, nga bàyyi jooy, bàyyi jooy, ndax soo jooyee perdre déplané wu, man mii sax damay déplané wu. Dañuy ñëw ci wax combat bi, nga décortiquer ko. Ñu gis Mbagnick, ñëpp dañ ne dafa mën a bëree temps bu yàgg quoi. Sa combat ak Mathia Pereira, gis nañ yéen ñaar léewtoo ngeen, xam nga kenn ku nekk taxaw ba nga doon liir Mathia, te dañ daan gis da nga daan dem, te am na ay action yoo xamante ni jàpp tànk lépp am na. Te bu ñëwaatee ci combat bi, lan nga koy décortiquer?
Doo leen bëre, mais moom nangul taxaw quoi.
Ok.
Am ko même day lii nii. Day jéem a lii nii quoi.
Léegi am na benn instant boo xamante ni yow da nga koo fekk ci rythme bi, ndax gis nañ ni même bu doon déplacé wu, Mbagnick tamit dafa téye boppam. Lan moo taxaw loolu? Consigne yu bari la wala da nga xam Mathia dafa gaaw?
Non, du sax consigne quoi, moom moo taxawul bëri quoi. Am ko même day arrière ak fin bi si la ma sàccee quoi.
Ok, mais avant fin bi combat bi, gis nañ ni bëri ngeen mi-temps am ngeen bëriwaat dem ba benn sax gars yi naan est-ce que tamit ñu du am à un moment donné, est-ce que Mbagnick ni mu daan def waru ko woon def, jékki-jékki surux kon def ay action affaire yooyu?
Non, mais moom du taxawul, saa mu xoolee day déplacé arrière. Du taxaw waaw.
Gis nañ tamit côté avertissement yi dafa mel ni d'accord ci woon.
Waaw, non, du sax loolu, mais man daal mooy loolu quoi.
Kon ba tey comprendre affaire yooyu.
Bilaay.
Après ñu bari dañ doon wax coach bi, ah, est-ce que coach bi wax na la ñaata temps moom moo la dese woon?
Non, du sax coach, lépp si man la billaay, du sax ay coach ak yooyu noonu.
Lépp si yow la.
Dama xam ne saa war ma woon daan quoi billaay.
Yow dem nañ ba fin bi, tey boo doon décortiquer li nga xamante ne moom mooy chute bi, yaa ngi Mathia, yaa ngi féete droite, Mathia féete gauche, combat baa ngi noonu, acca noo koy décortiquer?
Waaw, dafa ma jël xaw ma bëtt ma war ndomb xaw ma. Parce que dóoree si la dafay kale sama loxo bi.
Après nga def Mathia daan la, Mathia daan la, ñu gis ni dafa mel ni gëmoo ko, toog nga di laajte lu xew, chute bi daf la bett.
Ak làmb la rek billaay, bisu ñàkk quoi. Dama waroon si bis bi yëpp def naa ko billaay wallaay.
Ban erreur nga def ci combat bi?
Erreur mooy dama waroon téye sama bopp, xam nga moom ñëwul pour bëri quoi, looloo erreur bi quoi.
Loolu donc foofu doo nga defee erreur. Gis nañ tey ma Mbagnick su ma juumul gëj naa daanu, di ñaan Yàlla defee di yem fi, li ci des yëpp nekk réussite. Ban jàngat nga ci am?
Liggéey rek, man moom làmb moom entraînement mooy li nii billaay. Suba dimanche ma takkaat daal yi.
Balaa saison
Booy laa si xalaat, mais bu nekkoon man a man garaawul.
Balaa saison bee jeex kon dinañ gis Mbagnick incha Allah bu ko promoteur contacté mu bëri.
Waaw, sama dépense staff yi rek waaw.
Doomu sportif ah nga jàkkaarloog père, ñu gis jéen tamit macha Allah combat bi bàkku na, gars yi naan sax dafa indaale victoire. Gis nañ tamit père nangu la xool sax Mbagnick dem toogi ko te bële. Yéen ñaar seen relation?
Loolu rek ànd ak ay mag ak rakk rek yaa ma gën a xam.
Père.
Waaw, moom dafa sonn si combat billaay. Heure bu ne dañ ko doon ànd ay 5 heures matin la doon ñibbisi. Pendant un mois, 2 mois.
Kon père dafa sonn ci combat bi.
Billaay wallaay.
Sa digganteeg Baba Diaw, très bien, gis nañ Baba Diaw tey def loo xamante ne sax gëj nañ ko koo gis mu def ko.
Billaay, parce que autorité yi ñoo la war a jàppale. Mais da ngay gis benn autorité du lii quoi. Moom moo peut jël ay moom jënd ay ticket, te loolu sax dafa ma metti, jël xaalisam bu bëri. Loolu waru ko, loolu ma gën a metti quoi, moom ma jooyloo quoi billaay.
Lan ngay wax say supporters?
Ban message nga leen di jox nag Mbagnick? Nga Mbagnick boo defee nii booy dañuy découragé. Encouragé leen.
Di leen encouragé rek billaay. Fii booy Cité Marine nekk derke booy nelawatuñ quoi. Fu ne la ñuy dugg billaay. Ñu stade policier leen dóor leen def loo xam ne sama yaram dafa daw sax.
Kañ tay?
Billaay.
Mais lan nga leen di wax prochain combat?
Waaw, na ñu waaj rek billaay.
Balaa saison bay jeex.
Jeex billaay.
Ñan ngay remercier?
Remercier ñëpp rek, yaa ma gën a xam. Autorité Ndiaye looy ak ñëpp. Waaw waay, maintenant bi maa leen li remercier billaay.
Gis nañ tamit Bébé Diène, ah, sa diggante ak Bébé Diène lan la? Gis nañ combat bi ni mu commencé, gis nañ xoolu seetaanul sax di def ay yoo xamante ni mooy yéen ñaar lan la?
Dëgg la billaay. Maa moom ñoo dañoo nekkoon équipe ba ñuy ne amee 15 ans, 13 ans lañ nekk équipe Soumbédioune, dañoo yàgg foofu quoi. Dem nañ école yu ne, école géej, école Liberté 6, fépp lañ jaar quoi.
Loo wax supporter yi ba léegi waxagoo supporter yi dara.
Supporter ma ñaan ñu jégal ma rek billaay.
Booy kañ lañ jël père benn 2 minutes quoi mu am, c'est bon.
C'est bon.
Père, maa ngi leen.
Waaw, maa ngi lay fay maa fii di sant Yàlla bu baax rek, di julli ci Yonent bi, di gën a doole di sant Yàlla rek, parce que àdduna moom c'est lim, c'est la loi du sport. Victoire la, défaite wala match nul. Man à chaque fois dama koy wax, ki may jéppi wala ki nga xam ne dama koy mere trop mooy ki nga xam ne nanguwul entraîner. Mais Mbagnick à chaque fois moom mun nañ ko reprocher lu ne ba mu des ay affaire d'entraînement. Il est sérieux aux entraînements, bëgg na li muy def. Mais tey li nga lire ci kanam bi mooy déception la am. Mais ça se comprend, parce que coono yi mu daj ci làmb ji dafa énorme, muy moom muy man. Mu ngi ndax wax na paa bi dafa sonn ci combat bi, mais loolu c'est logique, parce que boo amee say njaboot, ñi mën ni seen njaboot di jàngi, il paye des millions pour ñu dem jàngi, yóbbu leen dans les universités, di jël fii xaalis di leen fayal ñu pour ñu jàngi, pour ëllëg ñu tekki tedd. Ñoom nag làmb lañu opté. Su ma amul ay millions, non, sama ñax laa leen di jàppale. Ngeen am leen ngor, bu leen dara fëkk, gëm leen seen bopp. Man loolu laay dundee ak ñoom, du ma dund ak ñoom ci loo xam ne du noonu wala ku ma gis xeeb ma, parce que je suis leur père. Te dafa am loo xam ne rek jom ji ne kii ci man moo nekk ci ñoom. Boo gisee il peut pas parler parce que jom la rek, nit ko am jom la, mënul wax ak ay supporters am. Je connais Mbagnick, nitu jom la, am détermination, bëgg làmb. Kon dafa am loo xam ne su amee da nga koy sante suñu boroom. Am na loo xam ne su amee ngay ndaw da nga koy sante Yàlla suñu boroom. Yàlla moom mooy dogal, Yàlla mooy dogal, parce que ñëpp ay doomu jàmbur lañu. Ñaata tey, ñaata làmb moo amoon 10, bu subaa 10 ay amaat de. Ñii dañuy daan, ñii daan, waa loolu mooy sport quoi. Maa ngi koy encouragé, di ko féliciter bu baax a baax a baax, di ko wax ne tey laa gën a am confiance ci moom en tant que père, tey laa gën a amaat confiance ci moom. Tant que ñoom dawuñu, bàyyiwuñu, man du ma bàyyi. Jaar naa ci 27 ans, 30 ans de carrière laa def, xam lu ne, gis bu ne victoire defal ma yëpp gis naa ko. Mais lu si ne rek dama koy jëlee philosophie, bu neexee ok, bu naqaree it ma xam ne noonu la.
Lan moo tax seetaanoo combat bi? Gis naa la ndeysaan nga nekk ci ruq rek concentré wu, wala seen complicité wala lan moo tax, wala da nga koy ñëw?
Waaw, mais noonu la, c'est-à-dire des fois question yi boobu ñu bëri dañ ma koy laaj, mais entre papa ak doom loolu quoi. Te làmb dafa diis, làmb dafa diis trop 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 trop. Diisaay na diis boo xam ne ku ci nekkul amoo ci njaboot mënoo ko xam, mënoo ko xam tàmba. Donc loolu kese la. Te aussi di leen yéene ñu am ndam, parce que li ko topp tey loolu la. Boo gisee mu jooy aussi, li ko topp tey dafa bari. Parce que Medina léegi dañoo commencé dugg, dañoo commencé virusu làmb da leen gën a dugg léegi. Waaw, seen ginaar sax buy bëri ba moytu Medina yëpp topp ko. Donc yooyu lay bëgg a expliquer nii nag, nu ko expliquer. Waaw, donc supporter ak mobilisation bi ak xale yi ni ñu ko bëggee, loolu lay jooy nii. Mais bu jooy léegi li muy def mooy takkaat dàll yi, jooy nañu tey, bu saa mu fexe ñu kontaan rek, loolu laa koy digal.
Amoon mbégte, contentement.
Beneen bi si topp, il parle des autorités. Il parle des autorités, mais ces autorités là na gëm boppam rek. Fii Yàlla moo fi nekk, fii Yàlla moo ne fii. Fii ku fi doon dara rek du nit moo la ko teg, Yàlla mooy dogal. Da lay gën a, da lay yokk jom sax. Waaw, da lay gën a yokk jom. Man loolu laa bëgg, jom jooju ne si ñoom na gën a yokk. Ku ñu gis baax na, ku ñu gisul bu ñu sax wax jëmale foofu. Mais mention spéciale à Baba Diaw. Baba Diaw, mention spéciale.
Mention spéciale aux jeunes aussi de Derklé. Mention spéciale au maire de Sangalkam, Pape Sow, ñoom Assane Boy, ñoom Pape Mamadou Diop l'international. Ñooñu daal laa gis ne waaw jàpp, mais à part ñooñu mu wax ne ñeneen jàppuñu si, mais ñun man de du ma si wax kenn lenn, du ma ci wax kenn dara. Waaw, du ma ci wax kenn dara parce que ñoom samay nawle lañu. Ñoom ñi fi nekk yëpp tey doon autorité, maa leen njëkk a téye xaalis, muy Bamba Fall, muy Seydou Gueye, muy Cheikh Ba, muy ñeneen ak ñeneen, man maa leen njëkk a téye xaalis. Que dafa war a loolu dafay leer, maa leen njëkk a téye xaalis. Est-ce que comprendre fi may bëgg a waxee?
Xam comprendre naa bu baax.
Kon man reeru daaw yi dañ def ma suur, ku ci jàppale sama njaboot rek yow la, mais man du ma la sànni xeer. Ñooñ sama ay nawle lañu. Man loolu laa bëgg ñoom ñu dund, amul problème. NBA jàpp ñu tey, mais gis nga li xale yi yóbbu làmb ji tey, amaana sax bu ñu si jàppoon ñooñu duñ ñëw, amaana sax bu ñu si jàppoon ndax du demee noonu. Kon dama leen dëggal, lañ gëm seen bopp rek, xam li ñu xam ne àdduna bu Yàlla namee ci yow loo munti am da nga koy am. Fii Yàllaa fi nekk, kenn newu fi. Senghor a fi nekkoon, ama demul. Ablaye Wade ñëw wala no Abdou Diouf ñëw. Kan topp ci?
Ablaye Wade.
Waaw, ak kan topp ci?
Macky.
Waaw, après Macky kan mooy ñëw?
Am na ñeneen ñu war a ñëw Yàlla.
Waaw, mais mooy àdduna mooy loolu. Waaw, donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne daal Mbagnick, li ma lay dénku daal mooy que takkaatal daal yi, góorgóorlu, ëllëg boo defee résultat ñëpp ñëw jàppale la, bu la ñuy jàppalewul ñeneen jàppale la.
Non, ku ñëwul tey suba di nga ñëw.
Waaw, loolay àdduna.
Loolay àdduna.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Acca, du ci teg dara de. C'est
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.